Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Gàtt, maanaam sa xel gàtt lool, xamoo yow yaay kan, ñàkk xam li ngay wax, ñàkk maîtriser li ngay wax moo tax. Waaye bu muusoon tuuti, boo déggee Salma Ibrahima Fall, di nga posé ay question ne fu Ibrahima bi jóge. Waaye su dee dangaa xam ne dangaa nekk koo xamante ni tu ne réfléchis pas avec la tête, day compliqué. Nit ku contradictoire nii musuma koo gis. Waaye yow ndaw si, nee nga yow doo ma seetaan, nee nga doo ma seetaan de. Waaye saay soo xëyee yaa ngi taal réveil bu Walfadjri. Saay soo xëyee yaa ngi taal réveil bu Walfadjri. Nee nga doo ma seetaan, te su ma sëkkatee nga tontu. Ñàkk gis-gis, ñàkk xalaat ak ñàkk xam li ngay wax moo tax nga toog di expliquer. Ndax nee naa la gàtt xel weesuwul dégg Salma Ibrahima ak fu Ibrahima bi Ibrahima woo. Nga ne yow ñaari nit nga respecté wala ñaari journaliste nga respecté, mooy kenn ku génnee CESTI, keneen ka ici. Ma grande wala tata, je devrais dire, jaaruma isig dëgg la, non, jaaruma CESTI dëgg la. Waaye boo amoon tuuti xam-xam di nga xamante ni produit pur bu isig mu ngi nii. Ba jàng jotee damaa jàngi, ba jàng jotee tooguma ci ay live di expliquer wala benn autorité di ma woo may kaa ba kaa sama bopp. Est-ce que yaa ngi may dégg? Damaa judd ci journalisme, ñu nàmpatal ma ci journalisme. Bu ma doon bër ne xaalisu journalisme lañ ma ngénte. Mën naa jar ta wax, da ngay jëf ñu gis. Mën naa jar ta wax, da ngay jëf ñu gis. Duma tudd sa tur nag, waaye dama ne nañu tëj ci néeg maag yow une heure de temps, nañu làkk leen wala bind leen. Dangaa perte, ku perte ngi nii. Perte weesuwul at yi nga am toog di jokkor maajoor ak jokkale nag xale yu ndaw. Dama ne ce sera la dernière fois sax yow ma toog naan damay am lu may expliquer ak yow, parce que nawloowuma la, je le répète, doo sama référence. Te yow ak benn gone gu responsable ci mim réew defu la référence. Boo xamul sa bopp nag dañ la koy wax. Nga ne la man greffage u 1000 francs, xaw ma 1000 francs laa teg perruque gu 1000 francs. Mais je suis fière de moi, ma belle. Tu sais pourquoi? J'ai pas besoin de di woo benn autorité mu lay juutal par exemple. Je ne veux pas être vulgaire comme toi, moo tax yenn mots yi mënuma ko utiliser pour mën a dawal ci 4x4 yi. Je suis très belle, machallah. Lépp lu jigéen di am tool ni man, tool ni sama âge, am naa ko, mais je suis digne. Nga ne lan damaa mere sama ex mari moo tax ma mere waale la yow. Yow tu es qui? Man ba sëy jotee damaa sëy ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Aw maag benn problème sama ex mari nag, mu di ku baax, di sama bàyyi doom, may dégganteeg moom normal, mu di sama xarit ba tey jii. Ba sëy jotee damaa sëy am doom ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Kenn mësumaa dégg ci lu ñàkk fayda te du mësa am, ndax ñaari goro ma jur, ma juddu ñetteel leen. Damaa sëy ci farata Yàlla nag mooy dogal tas, mais j'en suis fière.
Waaye dara ñaawul ak sama digganteeg sama baay doom, ndax danoo am benn bant, borom bi dénk ma ko, mu précieuse lool ci man. Bu ma la toppee damay vulgaire, alors que je ne suis pas comme ça. Ce sera la dernière fois ngay wax sax may wax, parce que nawloowu ma la. Ngee nga dangaa jug fii sa bopp noonu, nee nga dangaa jug peñe sa bopp, def tout derrière dot sa pyjama, toog di expliquer. Awma lu may wax ak yow, ndax dangaa am lu la doy sëkk suba ba ngoon guddeeg. Yow patriote yi, liñ lay wan rek dafa doy sëkk. Patriote yi liñ lay wan dafa doy sëkk, dafa doy sëkk. Comme man xajuma ci yow. Alioune Ndiaye, ce sera la dernière fois sax kii may waxante lu jëm ci ay sujet, ndax maanaam du koo xamante ni sax war naa wax may wax, nawlowuma la. Mais manque d'information weesuwul nga toog naan ku génnee CESTI la respecté wala ISIC, te produit ISIC pur toog nii. Yow ak ko toog di la expliquer, nee na moom Walf lay liggéeyee, waaye saay su tourné yàq deru Walf li ba ne yéen ñaar ñëpp laa yamale, yéen ñaar laa yamale. Dama ne la bu fekkente ni am na ñaar yu yaakaar ni yow mii journaliste nga, kenn ki Aliou Sow la tudd, keneen ki yow la, yow yaa gëm sa bopp. Maa ko wax et je le répète. Dama ne yow lan nga fi def, luy sa parcours? Bari na ñi may woone ma bul ko tontu, duma la li ñu wax dëgg la. En fait li ñu wax dafa sax weesu dëgg, ils ont raison. Waruma la tontu parce que loolu suufeel sama bopp la. Ñàkk nga classe, ñàkk nga personnalité, kenn xamul looy nduróol. Neewoon naa duma la xas ci sa physique, mënoon naa ko, dëgg la, mënoon naa ko, ndax kenn xamul yow lan nga. Ndax jigéen dina toog di wax sax ñu ne kii de jigéen la, góor di toog di wax ñu ne kii de jigéen góor la, waaye yow kenn xamul loo doon. Xam nga loolu c'est problématique. Mais duma la xas ci sa physique encore une fois. Man dama ne la ñu demee xel, débat d'idées laa la woo, waaye nawloowuma la. Encore une fois je le répète, nawloowuma la. Du diplôme boo ma ëppale, du jaar-jaar, donte def nga ay at ci presse, waaye gisuma benn ndaw bu bëgg a mel ni yow, gisuma ko. Li ma la wax moo la métti. Ñaari problème nga am ci sa àddina, kenn ki Pape Alé Niang la tudd, kenn ki Moustapha Diop. Te dama ne xoolal, duñ la tontu. Moustapha Diop du la tontu, il est occupé nag saa waay, liggéey gamu am Walfadjri doy na ko sëkk, du la tontu. Pape Alé Niang nag suñu directeur bu meilleur bi, directeur général ah RTS, radio télévision sénégalaise, doy na ko sëkk liggéey, du la tontu. Faale wuñ la, nawloo wuñu la, ñoom ñaar duñu la tontu, te ñooy sa problème mu àdduna, te dangay gaañu rek, waaye avancement la ñuy am. Yow nga toog fi nga toog di wax. Du li nag dangaa wax waxi Pastef comme ni nga ko waxee noonu moo tax ma lay tontu, ndax yaakaar naa ni rek patriote yi man nañ xaru tudd mat xaru tabaski. Ñu ngi lay lijjanti ba mu normal, ñu ngi lay lijjanti ba mu baax. Waaye yow sa ñàkk ngor, sa ñàkk personnalité moo waral yow nga jaar ci ab barab ba jóge fa, di barab boobu am ay jafe-jafe, nga toog di tiire. Lii ya yëng, lii ma yëngal. Waaye du yow tudd gi ngay tudd Ousmane Sonko, ndax yow Ousmane Sonko ba muy Ousmane Sonko ba tey yaa ngi tiire, waaye saay soo tiiree mi ngi gën a jëm kanam. Saay soo tiiree Ousmane Sonko mi ngi gën a jëm kanam. Kon man loolu yëngaluma, ndax yaakaar naa ni patriote yi, man ni ma ko waxee léegi rek, man nañ xaru tudd mat xaru tabaski. Waaye li nag li di Walfadjri nekk ci ay jafe-jafe, yow amoo looy def lu dul génn di tiire. Bu ñu nee nii nga naan ay man relation bi ma amoon diw gisuma ku ko am ak dama ne l'histoire fii la ay gone lañu, waaye l'histoire reste demeure.
Lépp la ñuy dégg te nopp amul kubéer. Waaw, nee nga yow sa montre xaw ma lan salam man na ma sama 5 ans de salaire. Oh ma grande, je suis fière de moi, je suis fière de moi, parce que salam boobu noonu tey jii ni nga def ba am ko, su ma neexoon am lu ko fawxa, waaye damaa diñ yaakaar bii pour mën a dund. Góor du ma yab ci àddina fii ci Sénégal mësta am. Sama salaire Walfadjri boobu ngay tuutal ak di tuutal wal salaire Walfadjri en général, on est fier parce que lu mu tuuti tuuti ñu ngi ciy ñàkk di jëriñu, lu mu tuuti tuuti ñu ngi ciy dimbali suñu ay wayjur mu barkeel lool nag. Moo ñu gënal yow sa 4x4 bi ngay dawal ak sa lam ak sa montre yu cher yooyu ak sa lunette yu cher yooyu nga xamante ni moom nga wane. Gënoo ñoo xam yoon bi de, ëpp ñu opportunité bi, waaye dañ koo mënul ndax lan deretu garmi la nu yor. Ñun ba sëy jotee danoo sëy, sëy ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Divorcé nag te xolal garder la tête haute, la tête haute. Amuñu benn problème ak suñu ex, déedéet. Tey lañ gën a mën a déggante, tey jii lañu gën a mën a sekk jàmm. Ce sera la dernière fois may jokkor Maajoor jox ko leen ak yow, parce que jaroo ko, amoo personnalité bi te màkkaama gu ni toll sax yow waruma la koo mën a jox, waruma la koo mën a jox, parce que yow di wax ak yow nii sax da lay may ay vues, ñenn ñi di dugg sa as sa loolu du ma ne sax sit sa loolu di xool lan ak lan nga fay wax. Ma grande grand-mère da ngay xaar, yaa ngi dégg ñun ñuy duma la ne tataa de, duma la ne yaay, parce que man nga ñu maam. Yow fépp foo jaar dañ laa dàkk. RTS 1 dañ la faa dàkk, télévision Futurs Médias dañ la faa dàkk. Ba tey yow nga ne grand, nga ne yow journaliste bu mag nga, journaliste bu mag nga, lan ak lan nga fi def? Ma ne maa ko wax, maa ko réitéré. Il t'a fallu 14 minutes pour poser une question. Li gën a yomb ci journaliste mooy résumé, munoo ko. Maa ko wax, maa ko wax. Tiré sur Ousmane Sonko. Ousmane Sonko am na ñu ko waxal, am na ñu ko waxal. Ndax sa 72 heures yii ñu la fi defal, yaakaar naa bu la doyul yow dara dootu la doy. Ousmane Sonko ay patriote am mën nañ xaru tabaski, mar nañ xaru tudd. Maa ngi koy waxaat léegi. Kon yow du ay nga tiire si Ousmane Sonko moo tax may jug di wax, waaye sa ñàkk ngor, sa ñàkk kóllëre moo ma yëngal. Ce sera nag la dernière fois may wax ak yow, parce que duma sa morooma, yaa ma mag, mais duma sa maas, duma sa moroom, duma sa màppandooy. Man nga ma maam, waaye amoo classe, amoo personnalité, amoo dignité, soof nga, kenn xamul looy nduroon. Duma fi toog nag nga may tojal mais bu toll ni yow toog di jokkor maajoor ak man, duma ko def. Ce sera la dernière fois. Léegi nag je te laisse la parole, nga toog sa loolu, duma ne la sa site de sa loolu laa lay wax, nga toog fa di expliquer. Te saay soo xëyee jàpp ma, saay soo xëyee jàpp réveil, sa xol bi di bon te mënoo ci lenn dara, mënoo ci man dara. Balaa maa dee nga naan seetaanoo, yow koo seetaanu noo koy tontoo? Yow man rek ngay topp, yow mi man rek ngay topp. Te sama perruque bii j'en suis fière, ndax damaa ñàkk ba ne ñii jariñu, ñàkk jariñu soog koo jënd. Damaa ñàkk jariñu soog koo jënd. Su ma neexoon def ni yow wala ma def ci samay moroom, waaye nag damaa juddu ñaari góor jur ma. Li ma la waxoon rek, ma juddu ñetteel leen, am lu may bañ, am dignité ak personnalité. Wax ak yow nag rabaissé wu la sax ci sama bopp, mais fallait que ma def ko tey, mais di la wax ni que ça soit la dernière fois, aw ma dara lu may wax ak yow. Et lii nii mooy nekk la dernière fois boo xamante ni dinaa yëkkati man sama kàddu di wax ci say wax. Falaayam ngeen baal ma àkk bu baax a baax, parce que lii sax baaxoowu ma ko, baaxoowu ma ko. Waaw, Donc di ci jéggalu bu baax, fallait que ma def ko parce que am na yoo xamante ne day jeexal xol. Dañuy toll ci réew moo xamante ne am na ay priorité, am na ay urgence. Ñu nekk fii, au lieu ñu wax loolu, wax li nga xamante ne mooy lijjanti réew mi, jëmal réew mi kanam, ñu nekk ci ay détails yoo xamante ni di alors que yow am nga sa, da ngay yor sa kilo di wax genn waa liibaru jàmbur. C'est du n'importe quoi. Vous avez même raison, j'aurais même pas dû sax di répondre cette énergumène. Maa ngi ziar Farba Ngom bu baax au passage. Nekk leen ci jàmm.